Ko internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci topp ngeen ñuy topp fii ci émission bu mag bi la di émission Jaljali. Waaye nag émission Jaljali du ma ci wéet benn yoon, saa su nekk rek man lay doon ak sama yaay Rama docteur Jeeg ji nga xamante ni tubaarkàlla lu ñu fi indi ci thème rek sama yaay da ciy daal di joxe xam-xamam, waaye nag da koy décortiquer ba tubaarkàlla nit ñi dañuy daal di kontaan. Noonu rek dañuy duggee ci li nga xamante ni moom moo di émission bi nga xamante ni moom moo di émission Jaljali. Ñu bàyyi sama yaay Rama docteur Jeeg ji mu daal di nuyoog mbokk internet Sénégal 7 yi koy seetaan. Yaay booy, nuyu nañ la.
Fay naa la Daba Ceena.
Yaay, ci loo nekk nag?
Maa ngi ni gërëm Yàlla.
Namm naa la de.
Ne ci préparation rek.
Ah cum préparation xew mi.
Bëgg a mokkal Petit Mbao.
Waaye xew mi nag tubaarkàlla macha Allah, ñi ci ñëwul gisuma leen mbaaw.
Gis dëgg la.
Mbaaw gañ nekk.
Mbaaw Doo leen fa gis.
ña fa ñëwul duma leen fa gis.
Barke Rasulullah.
Non, xew moo xam ne tubaarkàlla macha Allah, suba gi ndékki gi ndékki di Babacar Bongo koy ambiance.
Waaw.
Ñu ne añ bi kan moo koy ambiance? Ñu ne Samba Diarra Mbaye.
Samba Diarra Mbaye.
Ban traiteur fay nekk? Ñu ne Ndoye Lebu.
Ndoye Lebu traiteur.
Mais xew mi ku ko tardé tardé nga lu mës a gis.
Ku ko tardé rek booyee boo nga dem tëdd.
Ah, xew mi dialogue la de.
Bu mag.
Baax na.
Bu mag a mag.
Te dialogue dafa xew.
Te dialogue 3 jours lay doon.
Waaw, kon baax na, jeudi la xew mi di commencé.
Xam nga dañ naan dialogue 2 jours.
Waaw.
Démb ak tay ah, waaye bii dialogue 3 jours la. dañuy pëtaxal.
Xam nga ne Rama Docteuru jeeg ji ay temam, ay waxam, ay gros mots.
Waaw.
Ñu weesu loolu lépp, ñu ne lu xew, ñu ne Rama moo xewle, taawam bu góor moom mooy takk jabar. Lépp lu fa nit bëgg a dégg ci daale artiste bu fa nit bëgg a gis, képp kuy wax artiste Mbooja Mbaay, képp kuy wax ay daali, képp kuy wax ay gros mots, ay bal, boo ñëwee ca xew ma da nga ko fay fekk. Xam nga ni lii tamit.
Moo tax
waa Jaljali bu ñu xewlee xew ma foog mu am ay fer.
Fa yii du ci ñàkk.
Law bay sax dañuy lëmbal si.
Non, du ci ñàkk, du ci ñàkk ay fer ak ay cuuraay ak ay kii ak yooyu.
Waaw.
Non, faaw ñu beral ko table.
Non yaa Xew mi nag ku ko tardé
Table boo xam ne da ngay fecc ba ci yàgg rek dem daal di jël sa ñaari fer takk.
Oh.
Daal di jël cuuraay ànd yeeg yëpp ci biir.
Te yaay Bu boobaa waa Jaljali dañuy def discours de.
Bu mag a mag.
Ah, kon jeex na.
Ah, yow tamit waa Sénégal set ci boppam ñooy def discours. Nuyu naa la bu baax a baax.
Maa ngi lay fay yaay booy.
Ziyaar la, jox la sa wàccuwaay.
Maa ngi la koy delloo.
Nuyu mbokku téléspectateur Sénégal 7, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Ramatulaay docteur Dieg ji seen conseillère matrimonial, macha Allah, ñëwati nañu seen émission bu neex bu am solo bu ngeen taamul seen bopp. Émission bu mucc ci ayib.
Émission
Da ngeen daan dégg ay thème, taataan leen tey ay ngeen di dégg loo leen mës a dégg.
Tey la ñuy dégg ay bal, dégg ay daali, dégg ay xar-xaru doj doj.
Dëgg la.
Waaye yaay, tey gis nga sama jàllaabe bi ma sol.
Jonga ma rek nag.
Madame kenn dama fi génne de.
Ah waaw, madame kenn lii leen li Li tax defu ko ñaar?
Madame kenn dama fi génne. Ah, waa dégg nga lii. Da kaa waroon a def ñaar.
Madame kenn Lan moo tax defu ko ñaar?
Waaye nag da koy def ñaar ndax jàllaabe yi jeexu fa. Dubaay la jàllaabe yi jóge, ma nga fa di rëkk di rëkkut HLM ba mu mokk.
Te am na taay yu mag a mag.
Taay yu mag a mag a mag, ma nga fee ca Ci baax ci meer, ma nga ca centre commercial Armarina, ci bitiku Serigne Babacar Sy ba la janool.
Yu baax ci meer.
Taalibe Serigne Saliou la nag tubaarkàlla, lu mu laala gën lu mu laalu, ndax Serigne Saliou da koo defar ba léegi day defaree.
Macha Allah. Dëgg la.
Nogoy Gueye chéri Khadim moo fi jaar, madame Kend. Ah, tubaarkàlla macha Allah, ku bëgg ci robe yi am na couleur bu ne, couleur yëpp disponible. Bleu bi, noir, mauve ba. Yaay, couleur yëpp disponible. Tey nag mu daal di solal nag Daba Ceena doo yaayam ji la daal di solal. Tubarkàlla, mi ngi nii nag Nogoy Gueye fi jaar, ma nga fee ca HLM centre commercial Almarina. Ku ci bëgg rek dawal ci madame kenn mu daal di la koy jaay.
Macha Allah.
Nga daal di sañ sa nag ba jekk tubaarkàlla. Gis ngeen tey ni mu ma def, numéro téléphone am 77 la 293 41 83 83. Ah, mi ngi noonu, ku ci bëgg rek dawal mu daal di la koy jaay. Yaay booy, dañuy daal di xuus rek daal di dugg ci thème bi.
Ñu xuus rek dugg ci thème bi, ay ca lancé.
Tey nag thème bi tubaarkàlla, ku yor sa nopp déglul, te ci yor say bët xoolal.
Xoolal.
Ndax thème bu doy waar la, bu dangereuse. Ndax thème bi jigéen ñëpp rek ku ko ci dégg rek sa yaram war naa daw, ndax ñun ñëpp ay jigéen la ñu. Thème bi nag li ko wund mooy xale yu góor yi nga xamante ni lisituñu, maanaam yi nga xam ne dañuy drogué wu. Yaa xam nag ban nga cay def. Ngay drogué wu ba pare mu naqaree xam lool. Dafa am ñu saay-saay yaay, ñoo xam ne dañuy drogué wu.
Te kenn du ko xam.
Te nit ñi duñ ko xam. Tey jii am na ñoo xam ne boo leen daboon li leen diw day drogué wu, duñ ko xam ku dul seen partenaire.
Ku dul seen partenaire.
Kii nag boroom këram mooy drogué wu, bu ñëwee ba ci moom di ko tëddee tëddin yu ñaaw, te am na ay doomi bañu rus yu magum jëm. Drogué bi boroom këram drogué wu nag dafa nekk loo xam ne da koo dab ci biir sëy bi.
Mu di ko def. Dem na ba ay doomam màgg, ñi mat a takk jabar, ñi nga xamante ni nag mat nañoo sëy. Sa jëkkër di la tëdd mu mel ni nag ku lay violé, mel ni nekkatoo soxnaam. Tëddin yu metti. Mu dema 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 dem ba mënatoo toog, mënatoo taxaw, dem nga ba amee ci ay feebar. Bu lay tëdde mënoo yuuxu, say doom di ko dégg. Bu lay tëdde mënoo yuuxu, say dëkkandoo di ko dégg. Te am na yoo xamante ni bu ko jigéen waxee dañ naan day sosal jëkkëram, du dëgg. Wala ñu ne daa bëggatul sëy bi.
Ndax sëy naa ak moom ba amee moomi doom.
Ndax sëy nga ak moom ba am ak moom ay doomi magum jëmm, loolu dab ko ci biir sëy bi, bu demee naan ba màndi, bu wàccee ñëw di la torturer, di la tëdde, di la def yu bon, di la def yu ñaaw, di la tëdde tëddin wu salte. Lii nag tey mooy thème bi. Ma daal ci dugg ak sama yaay, mu daal di koy décortiquer, ko xool nag ndaw soosu nan la mën a def ak lan lañ ko mën a conseiller. Yaay booy, lii mooy thème bi tey.
Macha Allah. Nee naa leen thème boo xamante ni si dama bëgg ñëpp déglu. Képp ku koy dund nga déglu, taataan ci. Ku koy dund, ndax am na ñuy dund lii.
Dëgg la.
Ñu baree baree bare ne ci suñu société bi di jigéen. Ñi ngi koy dund te mënuñu koo jooy fenn. Liñ naan nag yuuxu fa nga am yaakaar ngay féetale sa gémmiñ.
Wallaay dëgg la.
Thème bii da nga koo gis muy dëgg.
Dëgg la.
Mu am ci ñun ñi yaakaar ba tax ñu teg ko fi, fëgg ñu ci mbagg comme li ngay wax toujours, wóoluñu pour ñu waxtaane ko.
Mu wóoluñu.
Ma bëgg ñi koy dund te mënuñu ko waxtaane fenn, mënuñu koo jooyee fenn, ñoom it ñuy déglu. Ku déglu rek dégg, macha Allah.
Dëgg la de.
Dama ni la sëy yàllaa ko digle ca aras.
Wallaay dëgg la.
Ñu war di sëy nag, jaamu yàlla, toppatoo suñuy borom kër. Lu mu bëgg suba ba jant soñu def ñu ne ca. Xam nga dañ fee tem boo xamante ni si ñu nit doomi digg lal, doomi jëlagu lal ak doomi booru lal.
Booru lal.
Tem fi jigéen ñi nga xamante ni si seeni jëkkër dañ leen di sàkku ñuy bañ, mooy jigéen ñi woddu seen jëkkër. Waaye kii jar naa woddu ah. Xam nga tem nañ ko fi. Ni jigéen juy woddu jëkkëram baaxul.
Waaye yaay, xam nga xam nga thème bi dafa sensible.
Bu baax.
Ndax yàlla suñu boroom dani jeeg marta woddu boroom këram. Te nee nga kii woddu ko jot na.
Boo déggul loo rek dégg. Dama ni la kii jar naa woddu.
Lan moo tax mu jara woddu, yaay?
Yëf yi da dul añ du reer, dessert dong la. Waaw, boo demee nag jël sa drogue, macha Allah, def ko ba sa yaram tàng jër. Nga ñëw amoo fenn foo koy fajee lu dul man ci sama yaram. Du danga ni mi ngi jur feebar. Feebaragul. Ndax bu feebaroon dëgg, ndax waaja da ko fay bàyyi ndax du mën a jot ca moom. Kanamu jigéen ak ni mu mel. Sensible. Ngay sëy ak jigéen sëy boo xamante ni si mu dem ba kanamam lépp déchiré wu, lépp yàqu. Lu ne mën na cee am. Nañu ma baal ci kàddu gi. Cancer mën na ko fëkk. Leneen ak leneen. Bu demee ba egg foofu maara déyam si yàlla bu mu fa yegg. Waa jëkkër ja nu muy def?
Moo ma jaaxal.
Da koy bàyyi seeti leneen. Da koy baax. Yëlëb loxoom ba mu set dem seeti leneen.
Waaye yaay néew tànk dëgg la.
Kon daw ca ba ngay ami tànk.
Mais nee na lii dafa dab boroom këram ndax daawul tux, daawul fowe dara. Nee na daa jékki-jékki rek commencé di naan sàngara. Te nee na xamul lan moo ko ko defloo.
Waa dëgg la, loolu yëpp dëgg la. Xamul loo lu ko ko defloo. Dinaa la naxtaan. Waaye man mi nga xamante ni si sama yaram dama ni la li ci ne. Douleur ba may sentir maak yàlla rek a ko xam. Danaa xam bu baax ni may defee. Ak bépp jeeg boo xamante ni si daf koy dund te mënu koo wax. Nañu bàyyi seen xel yi ñuy fawe.
Wallaay dëgg la. Mais yaay am na
Ku yàlla dimbali nga juddu ba toll ni nga toll, tuxoo naanu, jëloo benn drogue, am sa njaboot, waa lan moo la war a mën a stressé ba bëmax la ci loolu, ba nga koy jël comme ndox ba pare wëlbatiku di ko kii sa jabar?
Di sa dégg moom lu ne di jël say loxoog di jël say tànk ak lu ne nga di ko def.
Ku ci nekk yàlla na la suñ lu ne nga di ko ca def ba pare moom mu nangu. Waa ana plaisir?
Yaay de.
Bu ñuy sëy plaisir a tax nañ waxante dëgg. Daba sama kër papa dafa am ceeb, am ganaar, tubaar fa kàlla masha Allah.
Dëgg la.
Sama kër baay ceeb a tax ma toll ni Am ganaar, am ndawal, am soow piir, am leneen ak leneen. Même bu ko amul sax, la bëy daan dunde ba sax sikkim bu mën na caa jàpp ba dee.
Bu gëmee yow.
Waa yow nga jële ma sama kër papa, samay frère na fa.
Di góor kon yow.
Di góor comme yow. Nga ne ma coppet yóbbu ci sa kër, may ceebal sa ndey, di ko guddi, di ko bëccëgal, di la toppatoo, di fóot, di paase, di bale, di raxas. Booleeg bu guddee boo tëddee ma def jox la li nga moom, jox la li nga moom. Ah, amoo lenn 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 looy def lu dul di sëy ak man sëy bu sauvage, sëy bu metti. Bari na jeeg joo xamante ni sii mënatuñu koo jooy parce que dañ koo nangu woon ca njalbeen ga. Waaye buñ ne pirib rek nga sumeeku, pirib rek nga aj say tànk. Waa ceeb sax boo ca sëggee di lekk di lekk di lekk ba ci yàgg, boo demee da ngay dem ba saw yaram day daw.
Waaye yaay, Pirib rek nga aj say tànk, dañ ne nag sa jëkkër fu mu la soxlaa war na la bu liñ naan jigéen day bëri pax.
Gisoo boo suuree saw yaram di daw. Waaw.
Beneen bi ci topp ñu ne jigéen day nooy.
Waaw.
Beneen bi ci topp nee nga sax boo bëggee jur lu baax dangay nangu. Est-ce que du looloo tax fu ñu la laalee rek nga war a ñëw?
Dangay na
Fu ñu ajee say tànk nga nangu voilà. Du nangu boobu
Fu ñu aja say tànk jël loxo juróomi baaraam
ak ay weewam.
Ak ay wewam. Minute bu ne rek ñu duwaate la. Dañ waxante dëgg, dañu ma baal ci kàddu gi, dañuy waxtaan. Lépp ci cadre waxtaan la, du vulgaire de. Minute bu ne rek ñu aj say tànk di la lux mboos.
Dina la kon ni nga koy wax.
Fu ne ñu dugal fa. Ah yow, nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
Nga ne danga koo nangu, nga nangu ko tey, nangu ko suba, nangu ko gannaaw suba.
Yow ñun la bul dugal sa benn baaraam, bul dugal ñaar.
Sa benn baaraam rek yow sa jëmmi bopp.
Ñu dem na ba bëgg a dugal juróom yëpp.
Ñu ne la bul dugal sa baaraam ci sa, ñu dem nag ba dugal baaraam yépp nag. Mu jug nag ñu koy defee nu ne lu leen neex. Gis naa góor goo xamante ni si dafa jëndal jabaram appareil yi vibromasseur yi
Waaw.
di ci ànd ak moom. Keroog bi ndaw si ñëwee wax ma ko, ma ne ko xanaa sa jëkkër dafa dëgërul wala dadul góor wala dadul yegg fii la appareil bi di yegg, xanaa moom du la fa yegg.
Jëkkër jee jënd appareil bi.
Jëkkër jee ko jënd, bu sëyeeg moom ba sonn rocc dugal appareil bi ci kanam, ndaw si di ko nangu.
Waaw, loolu moom pour lan la moom?
Xale bi dem ba accro ci lële.
Accro ci appareil bi.
Jëkkër ji ci boppam mënatu ko satisfaire tant que àndul ak moom.
Jëkkër ji mënatul satisfaire jabar ji.
Jabaram.
Tant que indiwul appareil bi.
Tant que indiwul appareil bi.
Day sëy ak moom ba mu neex ko mu daal di wàcc dugal.
Wàcc dugal appareil. Dafa toog, ma toog, mu waxtaan ak man ci loolu. Waa li tax mu nangu loolu?
Ci Yàlla suñu borom.
Léegi yàqu ko. Bu jógee ci jëkkër ja ñaan baati keneen ku mu mën a dem.
Dina ko diggo danaan ko dinga ko jënd.
Xanaa mu mel ni appareil ba mbaa mu jëkkëri fas.
Ay rama.
Ah, nañ waxante dëgg.
Fas nuñ koy jëkkëroo nag yaay booy?
Ah, noo jëkkëri fas ak dooleem.
Yaay,
Waaye góor kese képp mënatulaa yegg fen.
yaay, gis nga fas ni mu doy.
Waaye yow dama ne la appareil ba nag ñu koy branché ci courant wala ñu chargé ko wala ñu def ci pile di ko def ci sa kanam nga di ko nangu.
Muy fonctionner ci sa kaw.
Mu nga di ko nangu, nga dem ba jëkkër ji nga xamante ni si moom ngay sëyal sentiratoo sa jëkkër tànk bu sëy ak yow, tànk indiwul appareil boobu teg ko ci sa kanam wala mu rof ko ci sa kanam, doo ko sentir.
Te moo la ci dugal.
Te moom moo la ci dugal. Ana lu ko fi jar?
Moo ma jaaxal.
Moo tax ma ni la waxuma jenn jigéen di woddu jëkkëram, digaluma ko benn jekk. Man mii nga xamante ni si maa koy digle, duma ko def.
Déedéet.
Duma ko digal sama doom, duma ko digal sama rak, waaye duma ko digal ñi may seetaan.
Waaye lépp loo gis rek day am yoon.
Waaye nag day am yoon.
Waaye yaay dafa am
Waaye minute bu ne rek nga ngay wane sa bopp ak jaay jonge.
pourtant nag yaay daa am jigéen ñoo xamante ni góor bu dorogewu di tëdd ak ñoom da leen a neex de. Xam nga loolu.
Mooy berkel lay kon.
Mooy
Berkel lay.
yaay luy berkelle, xam nga nag. Xam nga nag yaay sama yaay.
Ah, boo nekkee doomi fas ak mbaam doon berkelle, waa fas buy sëy ak yow ndax dangay kontaan?
Waaw. Dëgg la ba te porta puti.
Dangay kontaan. Kooku berkel la. Jigéen ñooñu nga xam ne dañuy bëgg seeni jëkkër di dopew di dorogew pour ànd ak ñoom. Waaw, mooy berkelle yi.
Est-ce que berkelle gënu leen a sedd, yaay booy?
Berkelle moom fas fasay doon jëkkëram rek, mi ngi noonu.
Mais loolu
Bu ko defee, bu ëllëgee loo ca góobe nanga ko gar. Fexeel ba sa fas woowu, sa fasu góor woo nga am, nga téye ko. Liñ naan ku am magam téye ko, fowe ko, gis ko am magam téye ko. Waaye sa jëkkër jooju bu ko fowee, téye ko, ndax boo ko téyewul, bu la rëccee, te yow lii ngay wër, lii nga bëgg, nga koy fowe ba jëkkër jooju romb la, nga am koo xamante ne si macha Allah mësuta tux, mësuta naan, xamut loolu.
Dëgg la de.
Ah, xamut loolu benn yoon. Ànd ak yow, bisimilahi rahmaani rahim, mu ànd ak yow, bu paree daal jóoru, daal tëdd ne waa kooku dana la satisfaire?
Déedéet.
Du la satisfaire. Kon téyel ca sa fas woowu, ndax fasu jigéen nga mooy fasu góor.
Waaye yaay, am na ñoo xamante ni kon ni ma la ko waxee nii ni la dañuy dem ba góor guy dopewu moo leen di neex. Ñooñu dañuy dem a dem a dem a dem ba ñoom soxlaatuñu plaisir, ñoom lu metti la ñuy bëgg. Ndax su fekkente ni wax nga ni carrément ni man góor guy dopewu laa bëgg, ndax plaisir ba ma cay sentir du ma ca sentir ci boo nekkee boo naturel, ñu baal ma ci kàddu yi.
Ndeysaan.
Est-ce que yaay loolu yoon la? Est-ce que yow di nga dem sax ba kooku di dopewu di ànd ak yow, est-ce que yow bu yàggee di nga dem ba kooku kese mën laa satisfaire?
Déedéet, moom lay satisfaire.
Lii de mooy li ma jaaxal, yaay.
Ah, jaaxal na la, jaaxal na sa yaay ji toog.
Dëgg la.
Jaaxal keneen ak keneen. Dama ni la sëy plaisir lañ ca wax. Waaw, bu ca plaisir ba jógee, ana sëy ba?
Moo ma jaaxal.
Plaisir a tax nga jóge kër yaay, kër papa, moom laa doon wax léegi.
Te moo ne yaay, Xale yu ndaw a koy def nag. Xale yu tuuti ñoo xamante ni yàqu nanu. Léegi da ngay gis xale boo xamante ne day am 20 ans, yaay, nga defee ni kii am na 40 ans.
Yàqu nañu te Déggoo xale yi góor yi li ñuy wax?
Léppam bàyyi. Ay Ansam bàyyi, ay weenam bàyyi.
Xam nga li ñuy wax? Da ngay gis xale sax boo kee ñu naan ne moo Xale yi de li ñu xam seen yaay yi sax xamuñu ko.
Ay përëgam lax, léppam bàyyi. Wallaay dëgg la.
Wallahi xale yu góor yu ndaw yi ñoo koy wax.
Dëgg la.
Moo yow diw. Ñii li ñu xam seen yaay yi sax dañ ko xam.
Wallaay.
Te dëgg la. Li ñu xam seen yaay yi xamuñu ko. Li ñu ñeme seeni ndey ñemewuñu ko.
Déedéet.
Fa ñuy dem seeni ndey duñu fa dem. Man ba ma demee ba dégg ñaari góor ak benn jigéen, ca la àddina yàqoo, man ca laa yuuxoo.
Falaa bëggoon a ñëw de. Kuy dopewu ak ku bëgg kuy dopewu, ku jël vice boobu tàmm ko di ko def, di ko def, di ko def, di nga dem ba benn góor du la mënal dara, foog mu woo keneen ni ko kaay dimbali ma ci sama coro si, wala mu ne la kaay dimbali ma ci sama jabar.
Waaw, te da ngeen koy yëgoo de.
Foofu de laa bëggoon a yegg, far nga far nga laal fa, yaay.
Ñaari góor. Waaw, partout.
Boobooy lan?
Partout, ñaari góor.
Partout. moom lu mu signifié?
Wala ñett Wala ñetti góor, mooy lii rek, mooy ñetti góor ak benn jigéen, wala ñaari góor ak benn jigéen.
Te pour nous.
Am na fi.
Waaw.
Loo yaakaar newul amu fi rek, am na fi. Nga sëy ak kii ba doyal, sëy ak kii ba doyal, sëy ak kee ba doyal, waaye yow bés bu Yàlla dogalee ñooñu ñëpp jaar jaar la woon jaar fi, nga am benn góor kepp, est-ce que la nga doon yëg ca ñett ñee di nga ko yëg ci sa benn jëkkër ji?
Dee. Déedéet.
Doo ko ci yëg. Sëy yu baree ngi yànq, sëy yu baree ngi yàqu ak ànd ak sa jëkkër ba pare wëlbati ko ne ko "Xam nga lu ma bëgg, nga dem faju ji." Góor ga ànd ak naqaram, góor ga ànd ak xolam bu jeex, dina indi lii ah.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ni dina indi lii?
Dëgg la.
Sa jëkkër bu fekkente ni si dangaa ànd ak moom, Na mu meloon xëy na wàññeeku, dalal ko, dalal xelam.
Xeeb ko.
Yow ci sa jëmmi bopp mën nga koo lijjanti.
Dëgg la.
Da ngay defar jus, da ngay defar café, da ngay defar meew mu tàng, da ngay defar jinjeer, da ngay defar leneen ak leneen.
Dëgg la, yaay.
Am na yu bari yoo xamante ni si mi ngi ci dëkk bi te amul effet secondaire, lépp ay plante la, macha Allah. Nga mixé, defar ba mu baax.
Te boo ñemee rama docteur Sax doo Dootoo kaas loolu.
Jox sa jëkkër. Waaw. Xoola, jox sa jëkkër mu naan, macha Allah, nga ànd ak sa jëkkër, plaisir ba nga bëgg da nga ko cay am. Moom it da ko cay am ne alhamdulilahi rabbil alamin. Sa jëkkër doful, jinne jàpp ko, dina xam ne yow mi am na foo jaar ak moom. Ndax ku daawul defar njarum soow mu ñëw fekk nga defar njar mu neex, Jël ko daane ko njar mi nag yow laa ko defaral, naan ko. Mu naan. Bu subaa mu defar meew mu tàng jër jox la ni la naanal. Gannaaw suba mu jox la kaasub jinjeer. Génn daal di lay pis ni laay doon keer. Bala moo bu génnee, bala moo ñëw fekk say nopp di xasan, saw yaram lépp di ram-ram, mel ni ay sànkale ñu dox ci saw yaram, di nga xam ne ah,
yaa quelque chose. Dëgg la.
Waaw.
Di nga xam ni kii du man.
Di nga xam ne kii du man. Sa jabar faj na la te waxul.
Déedéet.
Waaye wax ak kii ak sa jëkkër ba ci yàgg daana ko cim. Defal ni yow. Tooyal ma dong nga fi nekke. Tooyal ma wàcc. Pacc ni ganaar. Pacc wàcc.
Dëgg la de. Yooyu de la ñuy wax.
Loolu dong nga fi nekke de.
Wala ñu de ba nga xamee ni lii la yow lii yow.
May ma sama jàmm man xam Ba pare daane yow sa jëm bopp yow yaa ma dootul jaral may ne fii di lal ak di laal.
nga ràpp nag wax la ci loo xam ni. Di laal ak di
di lal ak di laal ak di def samay affaire. Am na góor ñoo xam dañuy suul ndaanaan, may ma sama jàmm.
Dëgg la de.
Daal di koy bët. Traversé ko mu ne ci yóoram. Léegi maa xam nga ne day gën a la sew.
Day gën a la sew, dëgg la.
Dafay gën a la sew di gën a wàcc.
Bu amoon courage sax day
Bu demee jënd petit cola 100 mbaa 300 yëy ko, bu ñëwee sax dafay wàcc. Xam nga tax muy wàcc?
Dëgg la de.
Danaan damay essayer nag, xaaral ma jënd petit cola ak jinjeer. Sama ndaw si daal li ma wax naqari na ma.
Dëgg la.
Bu ko defee affaire bi dalay jàpp. Booy commencé rek sa ndaw sa kii bu la xoolee man daal may ma sama jàmm ndax tey nag sama bopp day métti rek, yow wàcc nga.
Wallaay dëgg.
Bu ko defee nga àndaat ak moom, xoolal minute ya nga amoon fee sax dootoo ko amaat fii.
Wallaay dëgg la.
Lii dina indi góor di dem di dopewu pour ñëw pour ànd ak soxnaam.
Lu wóor yaay, fu lu wóor nga wax.
Moo tax jigéen ñee war a nite.
Dëgg la.
War a muus.
Koo xeeb mu dem uti ji renfort. Te góor ñi loolu rek nga leen mën a xasee.
Sama jabar wax na ma loo xam ne sama xol bi dafa tàng jër.
Nu may def? Nga dajeeg sa xarit boo xam ne
ma yow rek yaa ma mën a jàppale. Docteur nangam ak nangam ak nangam. Bàyyi leen góor ñi ngeen di xas. Ñuy dem di dopewu di ñëw di ànd ak yéen sëy yu metti muy yàq seen kanam. Gis naa ci koo xamante ni si fu jëkkër ji bu mu waxee loolu jëkkër ji, bu jëkkër ji defee li muy def, bu ñëwee bu àndee ak moom day lii day sañe. Ana lu ko fi jar?
Mara nga paralysé.
Waaw.
Wala foo toog ñu xam ni boo foo toog jóg boo xoolee say sër.
nga xëy Da ngay xëy sàngu de di kot kot. Bool boo yor mu wadd.
Dëgg la de.
Kaas boo yor mu wadd. Saw yaramay rag-rag yow sa jëm bopp.
Dëgg la, fekk
ndax doos bala la pikiir dala koo jalis.
Mi ngi noonu. Déggoo li ma la wax Rama, day dem wax ko xaritam.
Waaw.
Xarit ba jox ko lu ko faj ba pare ni ko damaa bëgg nag nga bañ a lucide.
Waaw. Ba pare ni ko wan ko sa bopp.
Bu lucide ba pare tëdd ko ba mu yàq, bu ba liggéey dootu la xasat.
Xanaa xamoo ne ni ko jigéen ñi di waxtaane noonu la ko góor ñi di waxtaane.
Bu baax, ñoo ko dàq waxtaane sax ñoom.
Ñooy paasante seeni pion. Daane la booy li ma la jox démb, nga ne ko xaaral ba ma dem, xaaral ba ma yegg, dinaa lay jur résultat. Ñëw def li ñuy def daane pat. Xoola dañ ñu naan la xoola bul ko yërëm.
Noonu lañ lay wax de.
Bu ko yërëm lañ lay wax. Bu ko defee kee nag daal di ñëw nag daal tey nag danaa wane sama bopp. Moom li mu yëg ci yaramam faa mu wane ko. Waa toolal taalal sondeel. Taalal benn sondeel.
Dëgg la.
Da cay ànd ak yow ba sondeel ba jeex.
La ilaha illallah, waaye yaay kooku mbaa dina amati wér gi yaram.
Waa léegi yow.
Mbaa mu baaxati.
Waaw. Bu ko defee taalal sondeel.
Yaay looloo ngi am ba looloo ngi am.
Taalal sondeel la lay wax, foofa lay natte boppam.
Taalal sondeel.
Taalal sondeel. Di ànd ak yow, di ànd ak yow, bu sonnee noppaliku tuuti daal di jóg àndaat ak yow ba sondeel ba jeex mbaa sondeel ba xaaj. Yow boo paree ni laaj, boo xëyee dama ne la kaas boo yor day wadd.
Ok, waxuma la kaas boo yor.
Du yaa xasoon sa jëkkër.
Yére sax boo ko bëggee sol doo ko mën.
Doo sol yére, booy sang doo mën a fexe ba bomb, boo amul sas doo mën a yëkkati pot ndaa bi pour sot saw yaram.
Dëgg la.
Doo mën a fexe ba pare sas bi sax même boo ko ubbee day mel ni courant nekk ci saw yaram.
Di la maas.
Ndax la nga encaissé nga antanul te yaa ko yóbbe sa bopp ndax yaa ne sa jëkkër cim. Bu ko defee mu continuer ak yow loolu. Woo xarit ba ndànk tubaar fa kaal daan ni ko ci madame defi na ma ko bàyyee.
Xaw naa ko rey.
Booy damay dolli. Mu ni la dollil, yokk cere dolli ñeex. Bu ko defee mu daal di dolli. Bu dégloo docteuru jeeg gi, docteuru jeeg gi nga xamante ni si danaan bëgguma jeeg buy woddu jëkkëram. Mu daal ne ah wax dëgg yàlla sonn naa, waaye docteuru jeeg gi nee na bu ma woddu sama jëkkër.
Waaw, ba pare wala mu ne docteur jeeg ji nee na ñun bu ñu góor ñi di gañe.
Merci beaucoup. Di gën a góorgóorlu.
Nañ góorgóorlu.
Da ngay xëy Da ngay xëy ay bëñ rek ngay des.
gën a góorgóorlu di gën a yàqu. Ay
Ay bëñ. Sa yi ñooy daw.
Yaa ñu ci bëri nag góor yàq na ñu ci bëri. Ay góor yàq na leen.
Waaw. Waaw, parce que ci ñoom lay doon. Ci ñoom lay doon, mooy xeebeel gi rek. Liñ naan di nga xeeb xal mu yàlla lakk sa daay. Góor gi moom loolu après la koy jàpp.
Wallaay dëgg la.
Waaye yow fi mu ne yow.
Góor gu fippu baaxul de.
Waaw, waaye yow fi mu ne yow commencé nga ko léegi ci yàqu gi. Góor gi moom après la koy yàq. Ndax doolee 20 ans am la joxe ci 2 fan.
Maa la ko wax.
Te doolee 20 ans boo ko joxee ci 2 fan, waa yow bu 3 fan xanaa xalaatoo xanaa xalaatoo 3 fan ak 4 ba 5.
Dara desatu fa. Moo ma jaaxal.
Ah waaw, mi ngi noonu. Bu ko defee mu daal di yàqu.
Dëgg la. Lu bari jigéen ak góor a nga koy def, jigéen ak ko def loo.
Moo ko ko def loo.
Dëgg la de.
Waaye daba billaahi ku ci bàyyiwul xeeb xal.
Waaye yaay kii xeebul de.
Ku ci bàyyiwul xeeb xal.
Kii xeebul de. Nee naa la lii da lii jëkkëram di ko def da koo dab.
D'accord, man da xam nga dañoo wax Dañoo wax ci lo Waaw.
Waaye nag la tax mu dab ko. Ak la tax lii am. Wax nga ko léegi, man xamuma ko.
Xamoo ko, xaw ma ko, keneen ak keneen xamu ko.
Xamu ko. Waaye nañ bàyyi góor yi ñuy ñëgloo.
Merci.
Góor gu ñëg baaxul.
Baaxul.
Déggoo ñu ne nit day ñëw xeex, ñu sot ko, gaañ ko, mu daw. Ni jàmbaar dawul, dafa wuti doole.
Dafa wuti doole.
Làmb ji sax léeg-léeg nga ñëw ñu lay daan, ñu lay daan, nga daal di gàddaay. Balla Gaye defoon na ko.
Dëgg la.
Yaay boo demee doole ja ngay indaale boo ñëwee du doon doole ju naturel.
Barki yonent bi.
Ndax danga naan la ma daloon laay bañ mu dalaat ma.
Sallallahu alayhi wa
Kon nañuy bàyyi xel ci jigéen juy tuutal góor tamit.
Bëre daan ñibbi.
Dëgg la. Naan mënoo. Yow de cim sama xarit bi de hey koo koy dund jëkkëram ji nangam te yàlla na ma yàlla baal yaay te jéggal ma, dafa am góor ñoo xam ne dañoo bëgg om.
Waaye bëre daan tëdd. Góor ñoo xam jigéen. Jigéen ñoo xam dañoo bëgg
Jigéen ñoo xamante ni dañoo bëgg om.
Waaw.
Dama juum, jigéen ñoo xamante ni dañoo bëgg om.
Waaw.
Jigéen ñu bëgg góor.
Dañoo bëgg om.
Yàlla na ma yàlla baal te jéggal ma ci kàddu yi.
Am na jigéen ñoo xam mënuñoo tëdd te amuñoo ak seen jëkkër rapport.
Mooy femme yi bëgg om rek. Ñoo xam ne chaque jour.
Xam nga ci xam nga ci commencement bi dama la yëfi du añ du reer.
Dëgg la.
Dessert la, dessert. Waa dessert nag moom tuuti rek ngay ñam, fekk yow añ nga ba suur, reer nga ba suur. Da ngay dessertu rek pour am vitamine.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Waaye loo xamante ni si da ngay añ ba suur ba pare sëggaat ci, sëggaat ci, sëggaat ci, sëggaat ci, waa bu yàggee sa biir du fàcc.
Maa la ko wax.
Ah.
Wala nga gis ci lu la naqari.
Da nga ci gis lu la naqari.
Ah yére sax de boo ko dee sol di ko sol di bàcc di sol di bàcc, bu yàggee day fëri, dootu la neex.
Day xar.
Ak lu mu mënti doon nag.
Wala mu xar.
Maa la ko wax.
Waaw, kon nag yëf yi def leen ko ndànk rek.
Oto boo ko dee dawal sax bu yàggee nga def ci huile mbaa pneu yi peer.
Jeexagul. Du da nga ne da ngeen di sëy?
Waaw.
Ah, du da ngeen di sëy à vie.
À vie.
Waa loo xam ne à vie la. Yéen a bokk néeg bi, macha allah.
Wallaay.
Ah waa bëccëg tarkal la. Léeg-léeg nga nelaw bëccëg mënta ñàkk.
Waaye nag lépp ak fair play.
Waaye yow minute bu ne rek yaa ngi xool kaw plafond. Minute bu ne rek yaa ngi xool kaw plafond, say bët a ngi aju, say mbari bët a ngi aju. Ah eh, bàyyi leen seen xel yi ngeen di foowe. Ah.
Bàyyi leen yi ngeen def.
Bàyyi leen yi ngeen def.
Àdduna lépp teraanga la.
Lépp teraanga la.
Lépp fair play. Lii lañ leen di loon tey. Ma bàyyi sama yaay mu daa tàggatoo ak yéen.
Sant bu baax.
Tàggatoo bu dul jeex.
Sant bu baax, gërëm bu baax a baax a baax, macha allah. Di jéggaluwaat. Di jéggaluwaat encore une fois, jéggaluwaat, jéggalu rek. Ba tey, ba tey li Non, mais lépp ci yeete la rek, lépp ci waxtaan la.
Yaay booy, yaay li ngay jéggaloo ngi bëgg a bëri de. Dëgg la.
Lépp ci yeete la, lépp ci waxtaan la, parce que lii ñuy wax ni am na ñu koy dund daane pat.
Aka waa yaay du ku ko dunda ma ko wax. Ni ma waxal ma ko docteur mu tojal ma yax bi.
Waa mi ngi noonu. Waa mi ngi noonu.
Waa léegi wax nga ko, bu doon nag dafay xeeb jëkkëram wala bu dee daa am lu mu ko wax ba tax jëkkëram mu jaral ko lii, ndax am na ñoo xamante ne dañuy venger wu, dina leer.
Waa mi ngi noonu. Ah.
Ndax dinaa ko ne lii la ci docteur wax.
Waaw, lii daal la ci docteur wax. Bu fekkente ni si dafa wax lii jëkkëram ba tax jëkkëram vengé wu.
Waaw waaw.
Ah, na ni ko xoolal, wàññil. Wàññil, ndax oto sax buy daw ay xel ba ci yàgg day mel ni luy bonde, da nga ne chauffeur bi eh mu laa nga ko wàññil.
Taxawal.
Waaw, moom it na wàññi. Wàññi ndijaay. Bu fekkente ni si dañ laa xeeboon, tarkal la, xeebatuñ la.
Xeebatuñ la.
Wàññi ndax gone gaa nga yàqu ba tax mi ngi koy jooy. Bu fekkente ni si am na ku koy dund, na dégg, na dégtal jëkkëram tem bii mu wàññi.
Waaw. Mu seetaan ko, bu ko defee mu wàññi ko.
Na wàññi. Waaw.
Lii lañ leen indi loon tey, man ak sama yaay Rama docteur Dieg, di nuyu nag bu baax soxna na fi Guèye rek, yaay booy sa doomu baay.
Na fi Guèye, nuyu naa ko.
Ndax nit ku baax a baax a baax a baax a baax la.
Nit ku baax koo xamante
Bu yàggee na di nga dem, bu yàggee di nga dem commercial. Nafi Gueye kat sponsorisé wuñu.
Nafi Gueye xanaa.
Nafi sponsorisé wuñu de.
Nafi, gaawal ñëw sponsorisé ñu.
Dëgg dëgg.
Man ak Rama docteuru jeeg ji, gaawal ñëw sponsorisé sama yaay Nafi Gueye bi nga xamante ne la voyante bi laa ko wax, mi nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah. Nafi Gueye mi nga xam ne day faj dof, ah, di faj koo xamante ni daa tële, koo xamante ni nii dangaa war a am doom. Soxna Nafi Gueye ci mën émission Jaljali nag nee na nga gaaw ñëw.
Ah, moo gën de.
Gaawantul sama yaay Nafi Gueye mi nga xamante ni Rama Bëgguñu bëgg Jaljali, ñëwal indi biteel yi.
gaaw indi kii ñu teg biteel yi.
Indi xarfa xuufa yi.
Indi fas yi.
Ñëpp nga ñëw indi ko fii. Ñu daal di koy waxanteeg madame Ndiaye, tubaarkàlla macha Allah, indi fas yi, ndax nee naa la yaa mën ñi mën. Nekkuñu ci internet bi naan maa mën, maa mën. Dangaa mën li ngay def, tubaarkàlla. Ñaanantu woo, dangay ñaan. Soxna Nafi Gueye moom nga xam ne, ah, Youssoufa Gueye maamam. Borom jinne yi, soxna Nafi Gueye mi nga xam ne tubaarkàlla, yow nee naa la dee rek nga dul faj. Dee rek nga dul faj, lépp nga faj. Numéro Nafi Gueye nag 77 090 61 07, 77 090 61 07 mooy numéro Nafi Gueye, la voyante bu mag bi nga xamante ni tubaarkàlla nee naa la dee rek nga dul faj. Kon loolu jeexal na ay wax. Ah, moo ngi noonu, ngeen woo ko rek daal di koy seeti, mu daal leen di defal li gën, ndax moo ko mën, tubaarkàlla macha Allah. Lii lañ leen indiloon tey ci émission Jaljali, beneen émission ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.